Wa barakaatu. Mbokk jullit yi ak taalibe yi, ginnaaw bañ leen nuyoo, ziyaare leen, balu leen xaq, baal leen xaq, te di ñaan suñu Borom boo leen jéggal, di am mbégte baax di àndaat ak yéen suñu jotaay bi ñu baaxoo ànd ak yéen, mu ñu koy def semaine bu jot, te mu tudd Ndax xam ngeen ni. Ndax xam ngeen ni nag mu nekk émission boo xamante ni semaine bu jot dañ koy def, di indi benn thème boo xamante ni moom la ñuy wax, ñu bàyyi loon xel leen, ñu bàyyiloo leen xel tamit ni dañuy faral di dugg ci domaine yu bari. Mën na nekk ci animaux, mën na nekk ci animaux yi, mën na nekk tamit ci santé, mën nañoo dugg tamit ci technologie ak ci yeneen ak yeneen. Tey nag ñu duggaat ci santé. Santé mu nekk loo xamante ni xëy na yi passé am na ci yoo xamante ni jaaroon nañ ci santé. Balaay loolu noonu tamit ñu leen di fàttali ni ñi ngi leen di nuyu yéen waa Mouhalim Info yëpp, Mouhalim 1 numéro 2, 4 ba 5 wala 5 sax amatul ci 4 bi kon, ndax WhatsApp dafa mel ni dañoo yokk nombre yi, maanaam dañoo yokk cere dolli ñeex. Kon mbokk yi, tey ñi ngi ñëwoon ci lan? Ñi ngi ñëwoon ci benn thème boo xamante ni bu am solo la, xëy na bu xaw a ñàkk fayda ci gis-gis nii wala ci dégg-dégg. Balaay boobu ñu wax leen ni ngeen di abonné, tey partager, tey aimer, tey commentaire, macha Allah. Sama question tamit danay ñëw bu ma commencé émission bi. Tey lan lañ war a wax? Muy lan? Tiflit. Macha Allah, ñuy waxee lu salte nag, ndeysaan. Tiflit, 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 njariñam, maanaam tiflit ban njariñ la am? Xëy na dañ koy dégg, gis ko nii nii, jàpp ni Yàlla moom dafa am jot goo xamante ni daf ko ci dugal noonu rek, amu ci njariñ noonu, nga naan tëf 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 di tiflit rek di dem. Fekk weesu na loolu de. Macha Allah, tiflit dafa am njariñ ku baax. Tiflit bokk na ci ay njariñam. Ginnaaw boobu noonu tamit ma leen di fàtte ni bu jataay bi jeexee, ci suuf ngeen commentéral ma lan moo la def surprise ci tiflit, maanaam ci may wax ni lan nga xam ni foogoon ni tiflit amutoon garaat boobu noonu, te nag te yooti tiflit am na garaat boobu noonu, nga defal ma ko ci suuf ci commentaire yi, macha Allah. Mbokk yi, ndax xamoon ngeen ni nit ki dana produire lu toll ci tiflit 2 litres ba 4 litres par jour? Li muy produire ci tiflit yëpp boo ko boolee dana mat 4, 2 ba 4. Yéen ñi si xam seen xel dafa gaaw a tey nag, ngeen jéggal ma ko rek da, waaye tiflit tamit ci min ci kimtaani Yàlla yi ñu war a waxtaane ci la bokk de. Waaw. Baneen bi si des, mbokk yi, ndax xamoon ngeen ni bëccëg gi la nit ki di ëpp lu muy produire ay tiflit? Mbokk yi, ndax xamoon ngeen ni tiflit dafay gën a gaawal reesu ñam, maanaam dafa bokk ci li nga xamante ne dafay participer ci li tax ñam wi rees? Mbokk yi, ndax xamoon ngeen ni tiflit dafay wattu setaayu gimiñ, maanaam dafay tax ba gimiñ gi di set bu baax, maanaam dafay tax ba gimiñ gi di set bu baax, donte borosuwul sax, wuuteeg bu doon dafa wow. Mbokk yi, ndax xamoon ngeen ni tiflit dafay yokk wér gi yaramu bëñ yi, maanaam wér gi ni ñu koy waxeete, santé bëñ yi, bëñ yi da dents yi, dafay tax tiflit yooyu noonu dafa mel ni du koy roose. Mi ngi mel ni garab goo xamante ni doo ko roose, da nga koy bàyyi doon rek, tiflit yooyu noonu daf koy roose. Mbokk yi, ndax xamoon ngeen ni tiflit dafay fegal nit ci feebari siiñ, maanaam yenn siiñ ñi nga xam dañu am feebaru siiñ ak yooyu noonu, bu fekkee ni gimiñ gi nekkul gimiñ guy tooy, boobaa mën na waral xeet feebar yooyu noonu. Mais bu fekkee dafay tooy, tiflit di ñëw baax, macha Allah, daf koy protéger ci loolu. Mbokk yi, ndax xamoon ngeen ni tiflit dafay tax butit yi nga xamante ni moom moo war a muucu ñam wi, maanaam bu nit ki lekkee, éléments yu am solo yi ciy nekk ci ñam bi te bu ñu war ko muucu mu dugg tasaaroo ci yaram bi, loolu tiflit di daf ko koy yombalal. Mbokk yi, ginnaaw bu ñu waxee foofu ba pare, kon war nañu wax contraire bi, maanaam liñ naan jafaaful jism, jafaaful fam, maanaam nit ki bu fekkee ni gémmiñam dafa wow ba du produire ay tiflit, loolu lan moo koy faral di waral? Bokk na ci li nga xamante ni moom moo koy waral, wala balaa ñu ñëw foofu tamit, mbokk yi, ñu buñ fàtte muy ndax xam ngeen ni tiflit dafay tax nit ki di mën a waxtaan, maanaam di mën a communiquer. Nit ki buy wax, bu amul tiflit du man di wax comme ni mu ware, maanaam bu gémmiñam woowee du man di wax comme ni mu ware. Ñu ñëw fii, ki nga xamante ni gémmiñam dafay woow, yooyu lan moo koy faral di waral? Bokk na ci ñi nga xamante ne dañu am feebaru sukkar, maanaam li ñu tuddee diabète, ñooñu mën na leen a faral di dal. Liñ naan tux tamit, tux cigarette, loolu tamit danay tax ba nit ki gémmiñam di woow ba du am ay tiflit yi war. Bokk na ci tamit yi koy joxe mooy nit ki bu fekkee dafa am feebaru sida, danay tax ba tiflit yi du produit, wala gémmiñ gi du produire tiflit yi comme nam ko war a produire, te loolu mën na ko andi ay gàllankoor. Yooyu yëpp nag, mbokk yi, li nga xamante ni moom moo koy saafara bokk na ci nit ki di naan ndox mu baree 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 bare, bokk na ci saafara yi, wala sax muy daal di Yëy si ngom boo xamante ni wala tàngal di macc tàngal lu bari. Loolu noonu nag nekkul ni chaque jour macc wala yëy si ngom ñi koy def ñu xaw koy moytandiku, ndax yëy si ngom bu bari baaxul. Lu tax yëy si ngom bari baaxul mooy nit ki bu fekkee ni dafa am ay éléments yu nekk ci biir yoo xamante ni saa yu nit ki wannee rek, éléments yooyu noonu dañuy def seen liggéey. Léegi bu fekkee nit ki dafa yendoo di wann, di sàqami, di sàqami, di sàqami, di wan, boobaa mën na sonal éléments yooyu ci biir yi nga xamante ni wala jëwrin yi ci biir yi nga xamante ni ñoom ñoo war a def liggéey boobu noonu, mën na leen a sonal. Kon ñuy moytandiku si ngom bu ëpp bi. Ah, waañ jaaytaar gi, ah, ñoom sëñ Matar, waaw, sëñ cameraman. Kon loolu moo nekkoon suñu émission. Ñu ngi leen ci jaajëfal bu baax a baax a baax a baax a baax, di leen wax ni bu leen fàtte commentaire yi ak tamit partager, aimer ak di commentaire ci suuf, ngeen wax ma lan la leen tiflit maanaam bette, maanaam yan garaat la tiflit am te ngeen foogoon ni amu ko. Kon ñi ngi jaajëfal baax, di jaajëfal suñu cameraman bi Maxtaar ak sëñ Muudu mi nga xamante ni moom moo nekkoon ci réalisation bi. Kon jërë ngeen jëf, ba beneen yoon incha Allah. Seen mbokk Cheikhouna Fall la woon ci kàddu gi. Jërë ngeen jëf.